Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu ngi tàmbalee suñu waxtaan ak yéen ci benn xale bu jigéen. Su fekkee ne jëmmam naxuñu, yaakaar naa ne buy am bay bari 12 at lay am. Mi ngi ci internet di wax kàddu yoo xam ne yi man dégg naa lu ñaaw ba tàyyi, waaye bariwuma lu ma dégg lu ni ñaawe. Jàpp naa ne it nag ci yoonu murit la boole boppam, bokk na ca nag loolu moom xawma, ndax ma ngay wax njaaxum woow di ko tudd di tudd Sëriñ Touba. Ginnaaw ba sax topp naa vidéo bi, xam naa ñàkkul ay bokkam ñoo daw gaaw génne vidéo ba. Wër naa ko fu nekk, dama ko bëggoon a jël tegal leen ko ngeen dégg ko, ndax am na lool. Ak lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, pour ngeen mën a xam gravité bi dañ leen koy tegal, te man nag mënuma répéter yenn yi. Kon noonu rek la ñu mënoon a def. Gis naa ñeneen ñu ko ŋàññ, ñu bokk fu ne nag. Bërki démb ci ay weer yu gàtt la jàpp nañ fi benn xale bu jigéen yóbbu ca kaso ba tëj, ci benn live bu mu xam ne bii tudd na fi ak kilifa. Nee na mu doon jokkalanteeg meneen moroomam ba wax fa kàddu yooyu, jàpp nañu ne dafa offensé kilifa diine. Ñu jàpp ko yóbbu, ka nga xam ne moom moo doon wax kàddu ya ca des jëme ko suñu borom tabaraka wa taala, moom ñu bàyyi ko mu dem. Ka ñu wax ne dafa offensé kilifa diine moom ñu jàpp ko. Léeg-léeg ñiy def daawa dañuy yem ak man àlluwa ba pare yor tuuti xadar, moo tax duñu xam mbir ma na mu demee. Suñu borom tabaraka wa taala daf ñu tere ñuy joxlante ay kàddu ak yi ñenn ñi. Daf ñu tere ay jotaay ñu fay toog, ndax dañuy bañ ay dérapage yu mel noonu yu nga xam ne dafay jam màggug suñu borom subhanahu wa taala. Kon xale boobu foofu la juume, di toog ak ñoo xam ne ñii jombalewu ñoo seen gémmiñ wax ca dara lu jëm ci Yàlla ak yonentam ak alquran ak diine lislaam. Loolu kon ak njuumte la. Geneen njuumte la gi mooy mu xamul ne dafa nekkul ci réewum lislaam. Nekkul ci réewum lislaam. Bu nekkoon ci réewum lislaam, kooka nga xam ni moom wax loolu Yàlla moom, kooku moom boppam la ñuy dagg moom, wala boog dana tëdd kaso yu yàgg, wala dees na ko dóor yar yoo xam ni bu ca jógee dana régler. Kon foofu ak njuumte la. Kooko ñu jàppoon bërki démb. Kon xale bii lii mu wax moo ko gën a garaaw moom, ndax réewum Sénégal ba génn Sénégal, képp koo xam ni kii daal dégg nga ko rek, jàppal ne loolu mu wax yow ca nga bokk. Muy kàddu yu ñaawa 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 ñaaw, fu ñaawaay yem du ñàkk beneen jotaay. Ma gis ko, duma ko tàyyi, danaa ko delloosi ba ngeen dégg wax ji. Ba mu amee léegi nag dégguma benn kilifa ci yoon wa mu bokk moom wala ba mu boole boppam ba tax muy wax, dégguma ca ku baatam jóg wax ci loolu, dégguma ko. Am na ñu ci wax nag ñu baax, wax dëgg Yàlla, ñoo xam ne ñi jàpp naa ne ab defar lañ ca jublu, waaye seen baat mook sama bos bii ñoo yem. De dénoncé rek nga ci mën, waaye am na ñooñ buñ ci àddu woon lu mel noonu dootul am, wala balay amatit dana sorioo. Kon réew maa ngi noonu, réew maa ngi noonu. Ñu ñëw ci suñu ñaareelu tomb. Benn mbokk moo xam ne mii génn na def benn vidéo ci seen soxna su faatu. Faatu ga la ñu jàpp ne mooy sabab bi mooy wéradina, dugal nañ ko ci oto yóbbu ko principal.
Ñu ne amuñu place. Yóbbu Fann, ñu ne amuñu place. Yóbbu Dantec, ñu ne amuñu place. Yóbbu CTO, ñu ne amuñu place. Yóbbu Repos Mandel, ñu ne amuñu place. Yóbbu dal UHO, ñu ne amuñu place. Yóbbu Dalal Jàmm, ñu ne amuñu place. Nee na dañoo insister, forcé, ñu soog leen a jël. Nees tuut ñu woo leen ni leen malade ba dee na. Jot na, jot na. Bërki démb laa ko fiy wax, hôpital bu amatul place. Waaw, parce que hôpitalu Matam la mu war a faj mënu koo faj. Hôpitalu Louga li mu war a faj mënu koo faj. Hôpitalu Ndar, hôpitalu Tamba, hôpitaux yooyu yépp ci Sénégal li ñu war a faj mënuñu koo faj, ndax matériel ba fay faj newu fa, wala spécialiste ba fay faj loolu newu fa. Kon y a pas d'hôpitaux dans ce pays. Loolooy li am. Hôpital amul ci réew mi de. Yii ma leen tudd nii ñooy yi tane ci Sénégal. Hôpital yii ma la wax yépp dañuy évacuer vers Dakar. Yii ma la wax yépp, amul benn hôpitalu région bu dul évacuer yóbbu Dakar. Kon kay Dakar day saturé, c'est normal. Et encore, saturation boobu ñuy wax, est-ce que am na? Ndax am na cas yooyu dañ leen di lijjanti, ministre bi day woote wala directeur bi woote wala ñu wutal leen place. Loolu nag kon su boobaa nekkatul saturation, waaye def lu la neex la. Yàlla na ci ngi ñi jiite yoon woowu muy wàllu santé jot ci wax jooju. Xam naa dana leen war a def cas de conscience, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon réew mi, ñi ciy dund, war nañu am cas de conscience. War nañu am cas de conscience, commencé ci Abdou Diouf ak Ablaye Wade ak Macky Sall. War nañu am cas de conscience, ndax santé bii niveau bii mu toll, Maroc a ngee ay nit ci seen àddina dañuy jël seeni avion di dem Maroc di faju ji. Te 60 1960 Sénégal du woon seen nawle. Kon am na lu xew, am na lu xew. Yoral ngeen doomu aadama yi àq. Yàlla na suñu borom nag àtte ñu, ndax moom sax jarul ñaan, gis na te moom ku mën a àtte la. Suñu ñetteelu tomb, suñu benn doom la bu jànge ci école bi ñuy wax Jules Sagna. Coow li dégg ngeen ko, vidéo yaa ngi ci internet, Thiès la. Nee ñu dañu ko dàq. Dañu ko dàq parce que nee ñu dafa jëkkati kàddu yoo xam ni yii du ëmbul xorma jëme ko administration ba ak jàngalekat ya. Moom nag dafa bokk ci xale yi nga xam ne ci biir école yi dañ ciy tànn koo xam ni kii bu classe yi wala élèves yi amee lenn loo xam dañ ko war a ñaxtu, moom moo yëkkati kàddu ga. Mu génn, nee ñu am ay cas yoo xam ne dafa amoon ñu tricher, ñu jàppale nee na yóbbu ci yoon, ñoom ñu génn di ñaxtu ca loola. Ñu wax ne xale bi wax na ca. Man déglu naa vidéo xale bi. Su dee loola rek, su dee loola rek, su dee loola rek, loola moom waree su cee dàq nit. Su dee li ma dégg ci vidéo bi. Ndax ginnaaw bi am na lu xew ñàkkul, ndax am na ñu ne demoon nañ ci école ba. Demoon nañ ci école ba. Nee na bañ fa demee daal coow li am na coow, ñuy dem yéeg wàcc, yéeg wàcc, yéeg wàcc, ba école tijji, xale bi ñëw, nee na ñu ne ko dàq nañ la, dàq nañ la. Waaye jàpp naa ne su fekkee dàq am naat, njuumte am na ci administration, ndax xale niveau bi nga xam ne moom lay àgg ci ay jëf ak i wax ak i comportement ba toll ci ñu war koo dàq, loolu war na am notification bu jëm ci way juram. Su dee benn yoon la ko def, bu dee ñaari yoon la ko def, bu dee ñetti yoon la ko def, notification waroon na ci am. Ndax xale buy jàng ci école am ngeen part responsabilité ci moom, waaye ndeyam ak baayam ñoo ci gën a am sañ-sañ. Bu defee faute dañuy convoquer ndeyam ak baayam, ñu ñëw ne ko yow kat sa doom def na nangam, ñu xool lan moo war a doon réaction. Loolu mooy yoon wa nag. Su fekkee ne administration dañ ko xam di ko doxal, noonu la war a doxee. Ala kulli xaalin, école tijji na, nee na conseil bi, parce que conseil mooy dàq, du directeur, du proviseur, du censeur, du surveillant. Dafa am collège boo xam ne bii ñooy toog statuer ci situation xale bi, ñu xool yi nga xam ni moom la jëf wala mu wax ko wala mu ni doxalee ci biir école bi. Su fekkee ne nag moom notifié woon nañ ko ay parents, Réagir ñu toog ba tey soog a réagir, ñoom it juum nañ, juum nañu. Man nag ba ma déggee coow li di riir, parents yi mënuma leen jot, waaye woote naa ca école boobee, ñu ne ma proviseur newu fa, dafa dem réunion je crois. Ma ne censeur, ñu ne ma xëy siwul tey. Ma ne surveillant général, ñu ne ma am na fi, xaaral ñu paas ma benn surveillant général bu jigéen. Ba ma waxee ak moom it dafa ne ma ñun mënuñoo génn di wax ndax wax nañ ko suñu supérieur hiérarchique, traduire na wax nañ ko la ca Kaffrine. Loolu it seen choix la, am nañu droit ñoom xool nu ñuy gérer seen mbir, nu ñu wax ne nu ñuy toje seen bopp jinax. Waaye jàpp naa nit waroon nañu mën a communiquer nag bu mbir mi demee nag bay xaw a ëppi loxo, ndax nag famille yu xale bi ak xale bi toog nañu génnee seen version. Ñoom waroon nañoo mën a génnee itam version bi, parce que nag réew mi moo toll foofu. Wax ñoom dëgg-dëgg yan raison moo tax ñu dàq xale bi, parce que nag askan wi moom mbir mi da leen ci concerné. Su ëllëgee ñoom sax bu dul dara ñu xam seen doom situation bii lan lañ ko war a yedd ci, ah diw de nee ñu dàq nañ ko, dàq nañ ko kat, lii lañ wax ne moom la def, te loola ñu gis ne loola kat lu defuwul la. Ñoom ñu mën sax askan wi su ëllëgee ku ci sa doom nekk ci situation yooyu nga mën ne ko ah mayuma la ngay def nangam, ndax nangam kat boo ko defee daañ la dàq te duma ci mën dara. Waaye ñàkk communiqué bi moom seen choix la, waaye jàpp ma ne jaadu na. Boo communiqué wul noonu sax au moins nga def benn note taf ko ci panneau bi, bu ko defee nit ñi nga xam ne ñoo bëgg information bi xam exactement de quoi il s'agit, lan moo xew. Waaye jàpp naa ne daal lii nga xam ne moom la xale bi wax moom gëmuma ne ca loola la ñu sukkandiku ci vidéo bi rek di dénoncer loo xam ne lii lu ko fi, parce que li ñu wax, li xale bi wax mooy élèves yi dugguñu ci biir bureau yi jël ay copie, ay épreuve. Loolu itam xëy na yanu na maanaa. Épreuve yi généralement buy fuité mënta fuité ci benn élève rek noonu noonu. Am na loola defe naa ne moom la xale bi wax, moom laa dégg boog ci wax ji. Kon loola moom du lu ñuy mën a sukkandiku pour dàq benn élève. Loola mu wax moom doyul. Su dee nag ginnaaw bi dafa am leneen lu xew, loola xamuñu ko, parce que parents yi xale bi, est-ce que xale bi wax na leen ba mu demee moom it lu mu fa def wala lu mu fa wax? Nee ñu mën naa jàng, loolu lépp amul importance. Njàng mi ça n'a rien à voir ak discipline wala indiscipline. Su fekkee ne mën naa jàng, amoon nañu ñun ñii ñu mën a jàng lool te ñoo gënoon a indiscipliné ci jamono yooyu. Kon xale yi tey bi njàng mii ma gis moom wax dëgg Yàlla bari na ay jafe-jafe. Kon danañ du ñàkk ñu dellu si waat ci li nga xam ne daal moom la ñuy mënta ñàkk def, mooy ñun itam comme parent lañ, ñu ñaan ci njekk, ñaan ci njekk bu baax a baax a baax. Ndax bu fekkee ne xale bi récidivé wul, mësta def maanaam lu ñu koy joxoñ baaraam, ah ñoom it ñu jéggale. Jàpp naa ne ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ko sanctionné ba dàq ko ay waajur lañ, te xam nañu it mettitu doom buñ ko dàqee ci école, te it xam nañu lan mooy njureel, xam nañu daal situation yu bare. Xale bi daal déjà gisul way juróom wu góor, yaayam loxoom taxu ko jot ginnaawam, nañu ci dugal yërmande. Waaye nag jàpp naa ne am na ay zone d'ombre. Man nag dama ne woon duñu ci toog ba nga xam ni mbir mi dafay teeŋ ba ëppi loxo ñu soog ci wax. Moo tax ne élément yi ma ci am moom du élément yu doy sëkk. Déglu naa daal secrétaire surveillant général ba, déglu naa li nga xam ne moom la ñuy wax ci internet, way juru xale bi ak ñooñu. Waaye lii problème ci réew mi mooy généralement nit ñi bu ñuy layoo léeg-léeg du ñu wax dëgg-dëgg mbir. Loolu nag problème lay doon léeg-léeg, parce que tam bëgg cee génn du tax nga ñàkk reconnaître nit ki ay fautam. Bu fekkee ne ay faute am na, na ko ñenn kenn ku ci nekk reconnaître ne faute am na, nga jéggalu su fekkee ne yaa tooñ, su fekkee ne dañ laa tooñ it ngeen am xolub jéggale. Xale bi ñu jëlaat ko dimbali ko. Benn année moo ko fa dese, benn année moo ko fa dese, ñu jël ko yërëm ko. Ça lui servira de leçon te ça servira aussi de leçon à quelqu'un d'autre. Ñu ngi koy sàkku di ko ñaan. Man de wax dëgg Yàlla bu ko jot gi mate woon moom maay demal sama bopp ba ca école ba. Man su jaral na ma man ma sukk raam jéggalul ko, donte du ma way juram, waaye ma jàpp ne doom la ci man. Bu ko defee daal nañuy gën di surveiller xale yi, di xool yi ñuy wax ak yi ñuy def ci école yi, parce que nag léeg-léeg boy yi dañuy def yoo xam ni kenn xamul yu mu doon.
Te bu ñu demee duñu wax seen yaay ak seen papa la ñu def. Maître yaak professeur ya léeg-léeg boo yi def dérapé te du tax ñu dàq leen, dañuy def rek yóbbu leen conseil de discipline, waaye dàq bi du ci am. Redoubler ak yeneen ak yeneen wala benn sanction boo xam ne bi temporaire, waaye bu ñu àggee ba ci ne rek dañ koy dàq, nañu topp ba ca biir ba xam lu indi dàq ga. Parce que nag gëmuma ne rek seen topp topp seen bakkan, nañ ko dàq parce que daf ñoo joxoñ baaraam, nañ ko dàq parce que daf ñoo tuumaal. Déedéet, loolu moom su dee moo am du dëgg du yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.